Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mun nañ ne jamono guñ toll nii kii di Alioune Tine ak ki nga xam ni moo di Anta Babacar Ngom, kenn ku nekk daal dinay addu ci jamono guñ toll nii, waaye mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di am solo la loolu bu baax a baax. Ci loolee dañuy naat ñu ko dooree fi nga xam ni moo di moom Alioune Tine nekk société civile bokk ci li nga xam moo di njiitalu Afrikajom Center, daal dina yëkkati ay kaddu jëme ko ci li nga xam ni moo di justice bu Sénégal ci jamono guñ toll nii ak li nga xam ni moo di régime bu bees bi di fi te ki nekk ci njiit la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki nga xam ne moo di premier ministre bi di wee turu Ousmane Sonko ak ministre yëpp ñu mu daal di àndal. Mën nañ ne Alioune Tine tey jii daal di ne addu jëme ci ñoom. Moom njiitalu Afrikajom Center bi jamono guñ toll nii daal di ne xam le ni maa ngi gis ñu baax a baax samay xalaat ci li nga xam ne gis naa ni li moom la yoon bi daal di jël nekk na loon yoon bi nga xam ne mu ngi yëngu bu baax a baax, yoon bu baax la jëm ci li nga xam ni moo di wàllum justice di kër àttekat yi le. Ci loolee mu daal di xamle moom président fondateur tenk di Tenk Jam Africa Centre daal di xamle maa ngi rafetlu bu baax a baax jamono guñ toll nii ni nga xam ni noonu la leen li di avancé bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum doxalin bi nga xam ni justice bu Sénégal mu ngi ko daal di doxalee depuis que li nga xam ni moo di nguur gi yees gi daal di egsi. Ca loolee ginnaaw ba nga xam ni daal nañ ko fi invité ci benn émission bi nga xam ni doon na amal foofee ca Sud FM ni ngi ni démb ci dimanche gi le 3 novembre 2024, moom Alioune Tine ba moom njiit la Afrikajom Center daal di xamle tey jii maa ngi daal di ginnaaw bi nga xam ne daal dinaa yëkkati sama kàddu jëmee ko ci génn ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, borom njiitalu gëm sa bopp les jàmbaar, waaye tamit mën nañ ne ak ci ki nga xam ni moo di génn kii di commissaire Cheikhouna Keita, moom bi président mouvement force dooleel askan bi. Ca loolee daal di ne gis ne lu daal di nekk na mbir bi xam ni lu daal di am solo la bu baax a baax. Ci loolee gis na ni acte bi nga xam ni daal dina am ba sax mu daal di xam ni peut-être ak lu mu ci am ba am, maa ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ni noonu la actuellement jamono guñ toll nii justice bi daal di doxee, tax nii ñuy gis nii nekk na li nga xam ne lu daal di dal xel la. Ca loolee moom Alioune Tine daal di xam ne jamono guñ toll nii mun naa ne li nga xam ne moom laa seetlu nekk na mbir yi nga xam ne amul benn yoon pression jëme ko ca ñoom ñi nga xam ne ñoo yoru li nga xam moo di justice bi, waaye tamit amul benn yoon tension bi nga xam ni par rapport yi nga xam ni daan nañ ko gis ci ay arrestation. Ginnaaw bi loolu sax bañ daal di arrêté premier bi njëkk première fois ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, gis nañ bu baax a baax ci ay attroupement daal dina amoon ci li nga xam ni moo foofu nekkoon, moo nekkoon foofee nga xam ne moo di ci côté commissariat yi la, waaye dañaa gis ni saa su ne benn yoon lacrymogène tàkkul. Mun nañ ne loolee nekk na acte bi nga xam ne lu daal di am solo, te gis nañ bu baax a baax tension bi nu mu daal di mele woon. Waaye ci boobu la mbir nekk na mbir bi nga xam ni quelque temps rek ñu daal di pousse daal di délibéré bàyyi ki nga xam moo di Bougane Gueye Dany. Ci loolee mu daal di ne topp gi nga xam ne sax doon nañ ko topp ci leen li nga xam ni ay situation bi nga xam ne gis nañ ko ci état de droit bi nga xam ne moom lañ gis jamono guñ toll nii, mu nekk li nga xam ne lu daal di am jàppandal la jëmee ci contexte bi nga xam ne contexte politique actuel jamono guñ toll nii moom la ñuy dundee, nekk na comme contexte politique bi nga xam ne gis nañ ci bu baax baax daal nañ ci marqué seen empreinte, te rawat na ci tension politique bi la. Loolee Alioune Tine daal di xamle maa ngi ci yokk ne maa ngi jamono guñ toll nii ci li nga xam ne moom laa xalaat mooy jamono guñ toll nii niveau bi mu ngi bougé bu baax a baax jëmee ci wàllum justice bu Sénégal. Waaye ci loolee franchement maa ngi rafetlu di félicité bu baax a baax lii mu daal di nekk li nga xam ne luy continuer la par rapport ak li nga xam ne daal nañ ko gis mu daan am ci justice bu Sénégal. Waaye nag daal di xam leen ndax kat justice bi ñu daan gis ay jamono mu ngi dafa daan nekk bi daal di yéeme. Ci loole mu daal di nekk benn bi nga xam ne dañ daan woote ci loolu mu nekk acte yi nga xam ne daal di yéeme, ndax kat daan nañ gis ku ma am ndey bi ak ku ma amul ndey bi ci li nga xam ne justice deux vitesses la daan doxee, surtout par rapport li nga xam ni daal nañ am jamono ci nga xam ne moo di homme politique yi. Ci loolee mu nekk ay actes yi nga xam ni moom Alioune Tine di njiitalu Afrikajom Center mun nañ ne rafetlu na bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne am na, waaye tamit mu ngi defar rafetluwaat bu baax. Te saa su nekk moom Alioune Tine dañuy gis ni kuy taxaw di dimbali askan bi la, ci rawat na di dimbali gouvernement yi bu fi nekkoon ak bi yëpp, ndax kat lii dañuy xaar ci gouvernement saa su ne ñu koy orienté. Ci boobu la jamono moom Anta Babacar Ngom daal di ne xamle jamono guñ toll nii mu lu ci mënta am maa ngi moom mi nga xam ni moo nekk ci coalition bi di coalition bi nga xam ni moom tëdd moo topp ci tête de liste ba daal di xamle jamono guñ toll nii maa ngi ñaan bu baax a baax ñu daal di doon benn ci lorot na coalition ab bi nga xam ne moo di majorité ñu mun ko am foofee ca Assemblée nationale. Ba tax na mu daal di xam ne loolee mun na nekk bu baax a baax ngir kat ñu mun a tabax Sénégal bu rafet, Sénégal bu juste, Sénégal bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar. Ba tax na Anta Babacar nekk numéro 2 ci coalition Sàmm Sa Kàddu mu ngi daal di sàkk bu baax a baax ñu daal di dalal xel yi bu baax jëme ko ci leen li nga xam ne gis na ko daal di koy amal. Waaye ci loolu ak visite bi nga xam ne amal na foofee ca Sédhiou. Mu daal di xamle déclaré bi nga xam ne gis naa mu daal di am jëme ci li nga xam ne ci lenn ci groupe di nga xam ne bloqué nañ ko ñoom ci pouvoir def ko ngir kat ci lim jëm wàllum électoral. Loolu nekk na mbir bi nga xam ni lu lañ ne ambition bu am solo la, waaye nag lu mënta am ambition bu doon benn la. Waaye nag ci daal di xam ne mu ngi assuré bu baax a baax ñii di sénégalais yi ñu daal di dëgërlu bu baax a baax, ndax kat li jëm ci wàllum campagne électorale bi de nekk élection législative anticipée war a am 17 novembre 2024. Moom Anta Babacar Ngom Diack, présidente bi nga xam ni moo di Alternative pour la relève citoyenne di yooyee ARNAC da ARC, daal di xamle bu baax a baax, moom leader bi bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, daal di xamle jamono guñ toon ginnaaw ba mu jëmee kàddu, maa ngi bëgg ñu daal di leeral lépp loo xam ni ci opposition bi laa jógee, waaye tamit lépp loo xam ni dafa nekk ay préoccupation jëm ci li nga xam ne ci leen li nga xam ne askan daal dañ koy soxla, waaye tamit ci ay rumeurs yi nga xam ne dañ koy daal di dégg ci langue politique bi, rawat na ci yenn ci discours. Waaye tamit maa ngi gën a dëgëraat bu baax a baax, di gën a dëgër sama cofeel, di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii dañ daal di gën a am benn rassemblement jëme ko ci askanu Sénégal, waaye tamit ci benn vision bi nga xam ne vision bi am solo lay doon, vision bi nga xam ne day dem ca kanam. Waaye ci loolee Anta Babacar daal di xamle lu mu munta am, maa ngi gën a dëgëral bu baax a baax ngir kat ci yenn ñi nga xam ne dañ koy gis ci ay ci li nga xam ne moo di ay accusation buy daal di amee ci lenn ci coalition yi nga xam ne dañaa faroo ci opposition bi. Loolee nekk na mbir bi nga xam ne duñu mus a may mukk li nga xam ne moo di majorité parlementaire. Ci loolee mu daal di xam ne jamono guñ toll nii mooy li ñu war a def, daal di dëggal lu baax a baax jëme ko ci li nga xam moo di exécutif bi, ngir kat ñu bañ leen a may dara. Ci bu ko defee mu daal di nekk mbir bi nga xam ne luy daal di leeral la jëm ci ñoom, ndax kat seen objectif warul nekk lenn lu dul ñu daal di xool lépp loo xam ne lu Sénégal di gisee boppam lay war a doon. Ci loolee sax moom mu daal di xam ne jamono guñ toll nii rumeur yi nga xam ne saa su ne dañ koy dégg war na nekk rumeur yi nga xam ni war na nekk li nga xam ne loolu waru am beneen ci leen ci li nga xam ne gis nañ ko ci taxawaay, waaye tamit war na nekk li nga xam ne war ñu ci am benn jiixa jaaxa, waaye tamit war na fekk nekk li nga xam ne dañu mun daa gën a gaaw ñu daal koy freiné ci, ndax li kat li ñu soxla mooy changement, rawatina dañ kaa sàkku jëmale ko ci peuple askanu Sénégal. Ci loolee muy daal di xamle maa ngi woo peuple bi la, di woo askan wi, citoyen yi, ñoom ñëpp ñu daal di génn bàyyi li nga xam ne moo di li di influence ci lenn ci ay discours yi nga xam ni nekkul discours yu baax baax yu baax benn yoon. Ci loolee muy daal di xamle li muy sàkku bu baax baax mooy ñu jéem a concentré wu vraiment jëm ci li nga xam ne moo di njariñ, rawatina li nga xam ne mooy bu fekkee mun naa nekk ñi ngir tabax li nga xam ne moo di Sénégal bu juste, bu prospère. Ci loolee sax muy daal di xamle jamono guñ toll nii moom Anta ci loolee lay woote ñi yëpp, ndax kat mooy li am solo, te loolee la ñu war a daal di tourner jablu ci ñoom ñëpp, ndax kat mooy nekk seen mission, te loolee lañ bëgg a def ngir kat bay ko ci mim réew du Sénégal, muy ñu fexe ba tout daal di maytandiku ci lépp li nga xam ne saa su ne dañ ciy gis ak lu offrir jëm ci askanu Sénégal, rawat na ci coalition yi la ñu mun a am majorité bu capable foofee ca xam ne moo di Assemblée nationale, ngir kat mun faa am bénéfice bu baax a baax, waaye mun faa teewal askan bi. Boobalee Anta Babacar Ngom daal di lancer appel jëmee ko ci li nga xam ne moo di mobilisation pacifique bu am solo ci responsable suñ daal di xam le ne bu baax a baax loole mooy li nga xam ne moo gën fuuf ñu daal di mën a maytu li jëm ci ay violence ci jamono gi nga xam ne ñu ngi ci campagne électorale yi, ci di encourager bu baax ñi nga xam ne ñoo di électeurs yi, rawatina ci ñu gën a dëgërlu bu baax a baax ak gën a di déggoo, di déggoo, di jubante ci baax ci yenn ci ay occasion xam ne dañuy gis ni saa su ne dafay am, waaye ci tànneef yi. Ci loolee daal di xam ne nañu xalaataat bu baax a baax jëm ci ëllëgu suba muy Sénégal suba, waaye tamit da daan ñaan sàkku bu baax a baax, ndax kat loolu mooy li gën te mooy loolu lañ xam ne moom lañ sàkku, waaye tamit daal di voté ci jàmm ak salaam, ndax loolu la ñuy xaar, waaye tamit di entendre, di déglu bu baax a baax li nga xam ne moo di voix yi war yi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ngir kat ñu mën a tabax bu baax a baax ci Sénégal bu jub, bu mucc ay. Anta Babacar Ngom bokk ci coalition bi nga xam ne moo di Sàmm Sa Kàddu, nekk fa deuxième position. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni dinañ daal di jàppale la. Buzz Actu 221, lii la ñuy xaar bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo di suñu njiit yi la ñuy indi lépp loo xam ne luy jubal ak luy dëggal la jëmee ci li nga xam ne mooy jàmm Sénégal. Te ñaan ñi lee gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne amee nañ ko ci. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.